أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين. Mbokk yi julli, ginnaaw bi leen nuyoo nuyoo lislaam tamit, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Seen xarit, seen soppe Oustaz Gora Diop moo jël sawaat ak yéen fii ci jotaay bi di Juhdu Tullaab li nasri dawaawin aqtaab. Comme niñ ko baaxoo di def saa su ne, ñu faraloon di ci ànd ak yéen seen téere bu am solo bi di Qasidatu Raiya, wala bu la neex nga ne Saadatul Muridin fi amdaaxi xayril mursalin, li Seyxil Allaama Si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul, nga xam ne moom moo ko bindoon doon te wane cofeelam ci Yonent bi, waaye doon ko ci tàgg moom itam. Mu nekk xasida gu am solo goo xam ne jar na mokkal, waaye tamit képp ku mënta firi jar na foo ko mën a lijjanti jee, wala fépp foo ko yaakaare nga dem ñu firi la ko, te soo ko xasee mën a firi nga jëm ko mokkal, ndax neex gi mu neex ci ni mu tëggee baat yi, waaye tamit am solo gi mu am solo. Mu mel ne àndoon nañ ko ak yéen ba gis fi Sëriñ Tuubaa di waxee ne: lil Mustafa xayru xalqillaahi manzilatun law wujjihat naxwaha kullal wara xaaru. Waaw, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla jox na ko ci garaat loo xamante si ne buñ orienté woon nit ñi wala ñu jubbanti leen ban jàkkaarloog daraja ji Yàlla defal Yonent bi, ñoom ñëpp dina mujj jaaxle, dina mujj waaru, dina mujj gëlëm ngir lan? Daraja jani gis moo leen di jaaxal. Waaw, mu nekk kon daraja ju foor joo xam ne ku dul Yonent bi rek Yàlla jox la ko. Mu mel ne kon foofu lañ tegoon suñu baaraam. Tey dañu fas yéene ko continuer ba lu ñu seen waxtu may ñu taxaw ni foofu beneen yoon, insha Allahu taala. Bu ko defee Sëñ Tuubaa te ce ne: raamal wara nayla fadlin musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qaraaru. Waaw, mu ne raamal wara, nit ña ña ngi lan bëgg, wala nga ne raamal wara, nit ñaa ngi sàkku, nayla fadlin, am ay ngëneel. Waaw, koo gis rek am ay ngëneel la bëgg. Yemuñ ca loola, waaye musriina lahu, di njëkkante, di rawante pour am ko. Waaw, nit ñaa ngi bëgg ay ngëneel yu dul jeex, waaye tamit ñaa ngi njëkkante pour am ko. Waaye nag man Sëñ Tuubaa mu wax la ne wal fadlu, jëmmi ngëneel ci boppam daal, qaraarun, aji sax la dàkk, inda rasulillahi, fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, dafa mel ne daal bi nit ñi dee dàq ngëneel pour jot ko, ngëneel moom dafa dem ba ci Yonent bi nekk maa ngi nii, képp ko bëggati boo jaarutu Yonent bi doo ci jot. Te mooy la waykat bi waxoon ne: fa anta baabullahi ay yumrin ataahu min xayrika laa yadxulu. Yaay buntu Yàlla bi nga xamante si ne képp ku bëgg a àgg ca Yàlla te jaarul ca yow, day sonal boppam, guddal aw yoonam rek, waaye du àgg ca moom mukk. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na nit ña ña ngay daw jëm ci ay ngëneel, di ca njëkkante pour lan? Jot ca. Waaye ngëneel moom moo dem ba ci Yonent bi ne ko maa ngi nii, képp ku ma bëggati bu jaarul ci yow du am. Mu teg ca ne: kilta yadayhi laha sacyun tulaazimuhu badlun wa ba'sun liman laanu wa man jaaru. Waaw, Sëñ Tuubaa ne kilta yadayhi, ñaari loxo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaari loxoom, laha am nañ, saayun, jëf joo xamante si ne tulaazimuhu, ñoom la ñuy taqoo tout le temps. Ñaari loxo Yonent bi am nañ jënn jëf joo xam ne daal tout le temps rek jooju jëf la ñuy taqoo. Ñaari jëf yooyu ban ak ban la? Mu ne la bazlun, ba ci njëkk mooy lan? Yulli ak joxe. Waaw, joxe rek. Ba ca topp mooy lan? Basun, fudde wala duma. Waaw, ñaar yooyu daal la Yonent bi di taqoo, ñaar yooyu la ay loxoom di taqoo. Bazlun, yulli ak joxe teraanga, pour ñan la? Xanaa liman laanu, ñen képp koo xam ne ku nooy nga, bi maanaa képp ku nekk jullit rek, Yonent bi pare na pour jox la alalam, lépp lu mu yor rek jàppal na yaa tax. Waaye nag baasu gi te mooy jëflante gi pour kan la? Xanaa jaaru, liman jaaru, ñeel ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekkee ak ndëngte, ñoo yéefar yi nga xam ne tooñ leen fa nekke ak contre l'islam ak ñooñu l'islam. Waaw, ñaari groupe yooyu daal ku ci nekk rek jàppal ne am nga ak affaire Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Bu fekkente liman laanu, ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ay jullit nooy, ñoom la yonent bi garanteel wala ñoom la yonent bi yoreel lan bëslu, mooy di joxe ay teraanga, di jëflante ñoom ay teraanga. Waaye nag ñi nga xam ne ñoom ay yéefar leen, tooñ leen fa nekke woon, ñooñu nag jëflante ak moom rek la seq ak ñoom. Comme na ko waykat bi waxe woon ne bi hudal kitaabi daa fa man lam yartadi bi hudal kitaabi fa bil kataibi yurda'i. Waaw, yonent bi moom ku ne xam ne moo gën a tabe lépp. Boo xasee nekk ci diina ji moom lu mu yor yéene la ko. Waaw, comme na ko borom xam-xam ba waxee woon ne yaruddu man ammahu min xaajatin biluha kamashtaha aw bi maysurin min alkalimi. Yonent bi rus na sax nga dis ko soxla mu naan la awma. Waaw, moom bu ko amul tamit dana la wax wax ji gën a neex. Waaw, dalal sa xel bu baax a baax a baax. Boo ko amee nag moom jërul muy wax, donc dal boo ko fekkee moom dala koy jox, waaye boo ko fekkul ti dana la wax wax joo xam ne daal wax dëgg Yàlla, sa xel dina dal bu baax a baax a baax. Waaw, moo tax benn waykat sax waxoon na ne walam yaqul la illa fi tashahudihi lawla tashahudu kanat laa uhu naamu. Waaw, mu ne yéen bi mës ta wax déedéet. Waaw, waaw rek lay wax. Benn yoon kese lay wax déedéet, te mooy buy taaya, te mooy bu ne ashhadu an laa ilaha illa allah. Moo tax waykat bi nag bu woon ak taaya gi muy taaya kon laa googa dana mujj doon naam. Waaw, kon yent bi kon loolu day junj ne mës sa wax déedéet. Même boo ko diisee soxla bu ko amul tamit dina la wax wax ju xam ne moo gën a nooy, moo gën a jekk, moo gën a rafet. Loolu lépp dellu ci ak baaxaayam. Waaye Sëñ Tuubaa te ca lahu min al ilmi ma lam yaxwihi basharun aw jinnun aw malakun wa sadru mizxaaru. Mu ne moom yonent bi lahu am na min al ilmi ci ab xam-xam bu ko Yàlla jox boo xamante si ne maa lam yaxwihi amut booba xam-xam basharu nit. Yonent bi Yàlla dénk na ko ci xam-xam loo xam ne nit amu ko mukk. Aw jinnun, jinne tamit amul xam-xam bu toll noona. Aw malakun, malaaka ak li muy jege Yàlla lépp ba Yàlla ne ko laa yaasuuna Allah ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun, amuñu booba xam-xam. Yonent bi rek la ko Yàlla jagleel. Sëñ Tuubaa ne wa sadru, dënn bi yonent ba ci boppam, jëmmi dënn ba, mizxaarun, moom mooy dencukaay, moom mooy palaas, waaw, moom mooy waxande. Misxaar mooy lépp lu ñuy denc dara rek, fépp fu mën a denc dara rek des na ko woowee misxaar. Nee nag jëmmi dënn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dencukaay bi nga xamante si ne Yàlla denc na ci ay secret yu dul jeex, ak ay leer yu dul jeex, ak ay xam-xam yu dul jeex. Ba tax na kon ci kaw loolu xam-xam bi ko Yàlla jox amul benn jinne wala benn nit wala benn malaaka bu am lu toll noonu. Moo tax mu ne lahu min al ilmi ma lam yaxwihi basharun aw jinnun aw malakun wa sadru mizxaaru. Mu teg ca lahu lada Allahi sirrun la yutaalicuhu bilkaddi wal ilmi ruhbaanun wa axbaaru. Waaw, mu ne lahu moom yonent bi am na ba tey sirrun ab secret lada Allahi fa Yàlla, secret boo xamante si ne laa yutaalicuhu kenn mën ko yër, kenn mënu koo gis, bilkaddi ci ay coono, kenn mënta daj coono ba gis ko, wala bil wal ilmi kenn mënta am xam-xam ba xam nu secret ba toll. Waaw, moo xam ruhbaanun, moo xam boroom xam-xami zifi la, wa axbaarun wala boroom xam-xami nasaraan yi, amul kenn ci ñoom koo xamante si ne mën ngaa muusa ka waane am xam-xam wala nga daj ay coono ba xam secret bi Yàlla lan jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, comme ni ko waykat bi waxee woon rek, lahu min bayna al muhibbayni sirrun laysa yufshihi insun wala qalamun anhu fa yaxkihi. Kon secret bi Yàlla jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amul kenn ci nit ñi wala ci malaaka yi wala kenn koo xam mën ngaa muusa ka waane ba xam ko. Waaw, du coono yooyu daj ba xam ko, du xam-xam booy am ba xam ko. Tuubaa teg ca fal gaythu min sakbi juudil barri zu xajalin wa laythu gaabin li xawfin minhu farraaru. Waaw, mu ne yéen bi fal gaythu, tawub waame wala ab taw lu mu bëri bëri, zu xajalin day nekk borom kersa, day mujj rus, min sakbi juudil barri ci bu gisee sotti gi nga xam ne tabek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko sotti. Bu gisee loxo bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy sotti ci tabe, taw boobu kat lim bëri woon bëri lan day mujj rus, ndax dina xam ne li yonent bi di génnee ci loxoom moo këpp foofu. Waaw, xam nga ab taw moom bëri na trop, waaye nee na taw li mu bëri bëri bu tawee ba sewet Wala bu nekkee ba ca digg taw ba di taw, bu gisee la Yonent bi di génnee ci loxoom boobu di ko joxe, dana arrêté tawam ba te xam ne Yonent bi lan moo ko gën a tabe, moo ko gën a tabe. Waaw, te mooy la waykat bi doon wax naan: tadakkartu juudan axjalal wabla talluhu fa kullu jawaadin inda taha daninu. Waaw, képp koo xam ne tabe na ban koy tëkk ban koy yéem ci ab tabe rek, buñ koy comparé ak Yonent bi, day fekk moom moo gën a la nay ñëpp. Waaw, law anna faydu yadayhi maau gaadiyatin azza alqata fi lfayaafi mawdiu lyabasi, comme na ko Mutanabbi waxee woon. Waaw, mu ne nag Sëñ Tuubaa nee na taw li mu bëri bëri lépp, bu dee taw ba gis Yonent bi di joxe, dana arrêté ab tawam te xam ne lan li génn ci loxo bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njariñ moo ëpp lan la taw ba di génnee ci am ndox. Waaye mu tëcce ne: walaysu xaabin li xawfin minhu farraaru. Waaw, mu ne walaysu xaabin, gaynde gu nekk ca àll ba daal, ak lu mu bëri doole bëri doole, farraarun aji daw la, li xawfin minhu, ngir ragal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi bu doon dox ba àgg ca àll ba, am na ci ak xëyba lu toll ne bu ko gaynde gisee day daw. Xam na gaynde mooy buuru àll bi, waaye nag bu gisee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko ñeme. Loolu nag tawfeex la bu ko Yàlla defal. Mu teg ca: lahu min alxilmi ma lam yaxwihi jabalun laaqa al ada fi lbaraya wa huwa sabbaaru. Sëñ Tuubaa nee lahu, moom Yonent bi am na, min alxilmi, ci ak nooy ak lewet, maa loo xamante si ne lam yaxwihi jabalun, montagne ak li muy lewet lewet lépp amul lu toll noonu. Waaw, ndax montagne dinañ ko faral di wasafe ak lewet, ndaxte montagne ni mu kawee te rëy te diis, waaye ak lewetam moo tax ku jékki-jékki rek, kum neex rek dem leen yéeg nappaaj ba sa xol sedd nga wàcc dem ñibbi. Waaw, te du def dara. Gis nga montagne ni mu rëyee, waaye kum neex rek nga dem lan yéeg nappaaj ba sa xol sedd nga dem ñibbi, te daan cel rek. Kon loola moo tax ñu di ko wasafe ak lewet. Waaye montagne boobu nag li muy lewet lewet, Yonent moo gën a lewet. Nga ne ko lu tax mu nga wax loola? Mu ne laaqal ada, yàgg naa daj ay coono, yàgg naa dajeek ay lor, fil baraaya, ci nit ñi, yàgg naa dajee ak lor ci nit ñi, nit ñi yàgg nañ koo lor. Wa huwa, te fekk moom kat, sabbaarun, aji muñ la, aji safoo la, aji yenu la bépp lor bu ko xam ne mas na koo dajee ci nit ñi. Waaw, Yonent bi yàgg naa dajeek ay lor ci nit ñi, waaye teewu day sëgg rek muñ bàyyi mu jàll. Loola boo ko laajee dëkkandoom ya ca Màkka duñ ko weddi. Ñu doon wut ay taxas di ko teg ca buntu këram, ak di taal ay, ak di gas ay kàmb pour bëgg mu jaar ca, ak bàyyi ko ba muy julli ñu di ko sotti ay sabirit. Ñooñu ñëpp boo leen laajee muñu Yonent bi duñ ko weddi. Waaw, gis nga boo laajee waa Taif muñ ko Yonent bi doon muñ it duñ ko weddi ñoom itam, ndaxte Yonent bi sonnoon na. Waaw, jaaxle nekkoon xaaral dem sama kër yi mbokk, ndaxte ñoom ay mbokkam la ñu ko jege, mu ne naa fa dem sàkku ndimbal, xëy na bu ma àggee mën a dimbali ndax sonn na. Waaye bon àggee daj na fa loo xamante si ne Alxaaji Maalik ne du ma ko nettali mukk. Laa min as-sufahaai maa laa afuuhu bihi wa saaqu adma wasaala dammu lil qadam. Mu ne lam fa daj daal man Alxaaji Maalik ñëwu ko nettali, benn kese la la cay nettali, mooy lan? Sànni nañ ko ba tànk di nàcc. Waaye lam fa daj lépp man Alxaaji Maalik ñëwu koo nettali. Waaw, te ànd ak loolu lépp moo gën ci nit ñi. Waaye ba Jibril ñëwee ne ko lan ñii li def ëpp na, dama bëgg nga jox ñaari montagne yee ndigal ñu màbb ci kaw dëkk bi, waa dëkk ba dee. Yonent bi def ne déedéet, allahumma axfir li qawmi fa innahum laa yaalamuun, jéggal leen, dañoo xamut, bu ñu xamoon man la kan duñ ma def lii, jéggal leen rek. Waaw, kon nag muñ gëm muñoon ba kenn alagul waa dëkk booba, ñoom itam boo leen laajee muñu Yonent bi duñ ko weddi. Waaw, lawla nabiyu rasulillahi laxturimu bil ahsabayni walakin man na min karami. Kon kooku mooy Yonent bi ci ak mën a muñ. Moo tax Sëñ Tuubaa ne laaqal aza fil baraya wa huwa sabaaru, yàgg naa dajeek ay musiba, yàgg naa dajeek ay lor ci nit ñi, waaye teewul mu muñ ko rek. Mu teg ci ne inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na inna rasula, Yonent bii may wax de man, Yonent bii nga xam ne moom laa leen nettali ay mbiram, la sayfun jaas la joo xamante si ne Yustadaau bihi, des na leerloo ca moom, des na niitoo ca moom. Waaw, jaas la joo xam ne des na leerloo ca moom, waaye jaas la joo xam ne muhannadun, jun deferee Hind la. Waaye xam nga ñu bëree bëri seen jaas yi dañ koy jël di ko wasafe leen jaas yi Hind ci ak lan dëgëraay ak ñawaay, ndaxte jamono la joo xamante ne bépp jaas ju baax rek Hind la jóge, wala bu dul loola jaas ju jóge Hind moo gën a lan baax. Waaw, benn dëkk la woon boo xam ne daal bu siiwee la woon jaas yi, ba tax na jaas ju fa jógee rek jaas ju baax la doon, jaas ju dëgër la doon. Ba tax na képp ku yoreti jaaseem bu ko bëggee tagg da koy melal wala da koy askane lan Hind. Mooy nag yent bi mooy jaas ji nga xamante si ne ju ne leer loola, waaye tamit jaas la jun defaree Hind ndax ak ñawaayam, waaye jaas la joo xamante si ne battaarun, jaas ju ñaw la, ju mën a dagg la, waaye jaas la joo xamante bi min suyufillaahi, yu jóge ci jaas Yàlla yi. Waaw, mooy yent bi daal kon mooy jaas ji nga xam ne moom la ñuy niitoo, moom la ñuy leerloo, waaye jaas la joo xam ne jaas ju mën a dog la, ju ñaw la, ju jóge Hind te bàyyi ko lan ci jaas Yàlla yi, te maanaam bokk ci jaas Yàlla yi rek. Inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru. Waaw, soo dee xool daanaka bayit bii nii même maanaa bi moom la Kaab ibn Zuhayr lu doon wax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte ban ko tëkkoo ba mu ñëwaat di tuub si jàkkaarloog Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bokk na ci lam ko waxoon, daf nekkoon inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Waaw, Yonent bi daal sallallahu alayhi wa sallam, waaye daf ne ko inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufil hindi. Waaw, Yonent bi ne ko déedéet, bul wax min suyufil hindi, waaye waxal min suyufillaahi. Mu ne min suyufillaahi maslulu. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jaas ji nga xamante si ne dinañ niitoo ca moom, dinañ leerloo ca moom, mu nekk jaas ju ñaw joo xam ne mi bokk ci jaas yi Hind ya. Yonent bi ne ko déedéet, waxal mi bokk ci jaas Yàlla ya. Waaw, jaas ju bocc la, ju ñaw, ju jóge ci jaas Yàlla ya. Moo tax Yonent bi keroog dafa kontaan ba simmi leen jàllaabi bi mu soloon jox ko ko. Waaw, moo tax xasida googu ñu bëri nee nañ warta waroon tudd lan bur a, waaye burda la waroon tudd, ngir lan burda gi nga xamante si ne Yonent bi may na ko Kaabu ngir kontaan gi mu kontaan ci xasida googu. Ñu ne xasida gi nga xam ne Muhammadul Busayri wayeen na ko, tudde ko burdatul madih, warta waroon tudd burdatul madih, bur a la waroon tudd, ndaxte Muhammad Busayri ba mu feebaree feebar bu metti booba, lu mu yaakaar ak fu mu yaakaar dem na fa, def na ko, waaye mënta wér. Mu lan way benn xasida gu rafet tagg ci Yonent bi ca anam ba mu gën a rafete, te diggante Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yonent bi faj ko ba mu xëyee la tàqali ko feebar. Ñu ne kon xasida googa mu waroon tudd lan bur a, xasida Kaabu bi tudd burda. Waaw, loolu lépp leen la wax loo xam ne waroon bëggoon naa ko leeral avant muy passé foofu, waaye daal li ma ko taxoon dugg foofu mooy lan nga xam ne kon maanaa gi Sëñ Tuubaa jëfandikoo fii ak maanaa bi kee jëfandikoo benn la, ndax Sëñ Tuubaa def na inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi battaaru. Kaabu ne inna rasula la sayfun yustadaau bihi muhannadun min suyufillahi maslulu. Bu ko defee Sëñ Tuubaa te ca ne lil kulli min jumlati l axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Sëñ Tuubaa nee na lil kulli min jumlatil muxtaari, waaw, mboolem tànneef yépp am nañ martabatun, martaba, am nañ daraja. Mboolem nit ñu baax ñi kawe, mboolem tànneef yépp am nañ daraja ju kawe kawe kawe, ku ci nekk am nga daraja ju kawe. Waaye nag lakinnama, waaye nag li am ba am de, ahmadul muxtaaru, yente bi nga xamante si ne moom la Yàlla tànn mooy Muxtaar, kooku de muxtaaru moom lañ tànn lan ci biir mboolem nit ñi. Waaw, mboolem nit ñi, mboolem tànneef yépp ku ci nekk am nga daraja ju kawe jun la nangul, waaye nag jàppal ne yent bi de moom la Yàlla tànn, moo ëpp ñëpp daraja. Waaw, lu nit di am daraja, lu nit di am martaba, mu am martaba, yent bi la ko ëpp. Moo tax mu ne li kulli min jumlatil muxtaari martabatun, tànneef yépp ku ci nekk am nga daraja ju kawe jun la nangul, waaye nag lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Waaw, yent bi la tànn ci kaw ñëpp.
Ndaxte faral naa sax di joxe lan exemple boobu, te mooy lan 313 yi nga xamante si ne ñoom la Yàlla yónni. 313 leen yéent yi, mooy addu rusul. Waaye 313 yooyu li ñu bëri bëri, 25 rek la Yàlla tudd ci Alquran. Waaw, 25 yooyu li ñu bëri bëri, 5 rek la Yàlla tànn tudd leen ulul azmi. Waaye 5 yooyu li muy xaw a bëri lépp, kenn ca jël pe, muy lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, moo tax Alxaaji Maay Si waxoon na lu mel noonu, mu ne: wa ma xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi siwa sayyidi almahmudi wa huwa xabibu wa awjada baaxi lxalqi taadima xibbihi alayhi taxiyaatu lilahi tatibu. Kon kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ca ne: salla alayhi alladi fi ljahri qaddamahu musalliman tibqa ma yahwa wa yaxtaaru. Mu ne salla alayhi, kon nag Yàlla na julli ca moom. Kan mooy julli ca moom? Alladi, xanaa buur bi nga xamante si ne qaddamahu, moo ko jiital, fil jahri, ci biral. Waaw, moom moo ko jiital jiital gu ñëpp xam, moom moo ko jiital jiital gu fes, koo xam ne ñëpp xam na ne lii kat dañ koo jiital, jiital goomu dara luñ ci nëbbu. Waaw, la ko Yàlla jiital. Waaye tamit musalliman, Yàlla na Yàlla yokk xéewal te muccale ko aw xeetam ba tey. Yàlla na ko Yàlla muccalal, Yàlla na Yàlla sëlmal tib xama yahwa, lu dëppoog la mu bëgg, wa yaxtaaru, tey tànn ko. Yàlla na Yàlla julli ca moom julli gu dëppoog nam ko bëggee. Yàlla na Yàlla sëlmal ca moom sëlmal gu dëppoog nam ko bëggee moom Yàlla subhanahu wa taala, ndax moom moo ko xam, moom moo xam julli ko Yàlla ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag Yàlla na ko Yàlla lan defe noona. Waaw, kon nag lii ku dul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amu ko. Waaw, Yonent bi rek moom moo am Yàlla woon nit ñi ba ñëpp di ko dégg, mu ne: xam leen ne kat man ak sama malaaka ñi ngi julli ci Yonent bi, kon nag fekk leen ñu ca. Waaw, ndax gépp jaamu Yàlla rek bu Yàlla di digle, Yàlla da koy digle te du ko def. Waaye nag julli ci Yonent bi moom, Yàlla daf koo digle ba pare ne maa nga ca, sama malaaka nga ca, kon nag fekk leen ma ca. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Waaw, xam nga kon loola kon mooy wane ne kon Yonent bi bokk te kenn daraja, loo xam ne Yàlla mi ñu ko digal moom moo ko njëkk a def ak ay malaakaam soog la koo sant, ka tax Yàlla di ko def, kooku am na martaba trop. Te moo tax waykat bi di wax naan: fadatuhu nafsi fama nafsun tusaabihu ma mithluhu basarun wannaasu asbaahu so alqalbu xanna lahu wal aynu tarqubuhu sallu alayhi faqad awsaakum allahu. Kooku mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa te ca: wal aali man bi ixtisaasin qad xawaw sharafan li annahum lil wara saadaatu axyaaru. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na wal aali, Yàlla tamit, Yàlla na Yàlla julli tamit ci ay waa këram, waa këram ñi nga xam ne bi ixtisaasin, ci sababu jagle gën am, qad xawaw sharafan, ci leen amee bépp ngëneel. Waaw, waa këram gi nga xamante si ne jagle gi leen Yàlla jagleel benn mbir, ci leen làqee, ci leen amee bépp teraanga bu nu am. Ndaxte Yàlla moo ne ci Alquran: innama yuridu llahu li yudhiba ankum rijsa ahlal bayti, waaye tamit wa yutahhirakum tathira. Waaw, kon ñoom jagleel googu leen Yàlla jagleel, ci leen amee lan bépp teraanga bu nu am, ñi ngi ko amee ci jagleel gi leen Yàlla jagleel. Waaye li annahum, ndaxte ñoom kat ba tey, saadaatun, ay sang lañ, axyaarun, ay tànneef lan yu mat tànneef, lil waroo ñe lan bépp mbindeef. Képp kuy nit rek wala képp kuy mbindeef rek, ñooñu say sang lañ, sang lañ ci yow. Waaw, ndax lan? Tànn gi leen Yàlla tànn ba jagleel leen lan ku toll ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa sahbihi alxurri man aqraanahum sabaqu id baaduhum haajaru wal baadu ansaaru. Waaw, mu ne du ma yem ci waa këram rek, wa sahbihi, ak ay saxaabaam, alxurri, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu leer ña, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo tedd, ñoo kawe. Waaye man ñi nga xamante si ne sabaqu aqranahum, raw nañ seeni maas. Waaw, ñoom ñi nga xam ne jiitu nañ seen yëpp maas. Waaw, ndaxte képp koo xamante si ne bokk na ak saxaaba yi jamono, Te nekkoo julli rek, jàppal ne kon saxaaba ya ñoom ñoo la raw. Nga ne ko lu tax? Mu ne is baaduhum, ndaxte ñenn ca ñoom kat ca saxaaba ya haajaru, ñoom ñoo jógoon Màkka ànd ak Yonent bi jaayante, bàyyi seeni soxna Màkka, bàyyi seeni alal Màkka, bàyyi seeni doom Màkka, topp Yonent bi lan Madina gàddaay yi ngir lan? Bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wal baadu, ñu ca des tamit ansaarun, ñoom amuñu sansu gàddaay ndax ñoom Madina lañ dëkkoon, waaye nag ba leen fekk jee Madina tamit rafetal nañ de, rafetal nañ te mooy teer nañ Yonent bi teerlu te nam ware, waaye tamit teer nañ saxaaba yi nga xam ne ñoom ñoo bàyyi woon seen alal ak seeni soxna Màkka ñëw Madina gane si foofu, wala ñëw Madina gàddaay si foofu. Ndaxte ñoom àggoon nañ ci ak teeru sax ba ci képp ko am ñaari soxna dangay fase kenn ka, su iddaam jeexee nga jox ko lan benn muhaajir, ndax lan? Ak mbokkoo ak bëgg Yàlla ak bëgg diine. Waaw, ba Yàlla tagg leen ne walladina tabawwa'u daar wal iman yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajidu fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yuthiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Dañuy seet loolu. Kon ñoom itam kenn du ñoom. Moo tax kon ci ñaari martaba yooyu ci la saxaaba ya rawe képp ku dul ñoom, ndaxte Yonent bi sax dem na ba àgg ca ne bu nit amoon xur ci ay jur mu saraxe lépp ba mu jeex tamit ci yoonu Yàlla, du tax lan mu jot lan benn daraja saxaaba. Saxaaba bi gën a suufe ci sama saxaaba yi nit mënu koo dab lan ci ngëneel. Kon loolu la ak jagle la bu leen Yàlla jagleel. Sëñ Tuubaa te ca ne lahum lada Allahi taxsiisun bi ma zafiru humu nujumu li qawmin fi duja saaru. Waaw, mu ne lahum, ñoom saxaaba yi daal am nañ taxsiisun ak jagleef goo xamante si ne am nañ ko lada Allahi fa Yàlla. Ñoom saxaaba yi am nañ ak jagle gu mat jagle, jagle gu rëy te Yàlla. Lu leen ko may xanaa bi ma zafiru, ca la ñu gañe woon. Waaw, te mooy jël seen bakkan ak seen alal yépp jox Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye humu nujumu, ñoom saxaaba yooyu ñoom ñooy ay biddiw yi nga xamante si ne ñoom ñooy leeral li qawmin, ñeel aw nit ñoo xam ne fi duja saaru, ñoo doon dox ci aw lëndëm. Waaw, saxaaba yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo leen wasafe melakaanu biddiw, ndax moo ne woon asxaabi kan nujum bi ayyihim muqtadaytum ihtadaytum. Sama saxaaba yi daal dañoo leer naññ ba mel ne ay biddiw, képp ku ngeen topp ci ñoom rek di ngeen jub. Kon nag képp koo xam ne am nga loo lënt ci diina ji, wala lan gag nga ci diina ji, wala jaaxle nga ci, boo xoolee ci saxaaba ya rek da nga leen gindiku. Gindiku googu ngay gindiku nag ci masala yi ak sa diine, moom la ñu leen melale ku nekk ci ak lëndëm. Gindiku googu ngay gindiku ci saxaaba ya mooy lan? Aw weer. Kon saxaaba yi Yonent moom moo leen njëkk a wasafe melakaanu biddiw ba ne ku roy ci ñoom rek da nga jub. Moo tax Sëñ Tuubaa ne humun nujuumu, ñoom ñoo biddiw yi nga xamante si ne li qawmin, ñel nañ aw nit ñoo xam ne fi du jaasaaru, ña nga doon dox ci ay lëndëm. Waaw, Sëñ Tuubaa te ci bayit bi mu ne lahum lada Allahi tanwilun shafa ilalan izayalal kulla adnaasun wa akdaaru. Waaw, Sëñ Tuubaa nee na lahum, ñoom saxaaba yi am nañ ba tey lada Allahi fa Yàlla, lan lañ am? Xanaa tanwiilun, ay may yoo xamante si ne shafa ilalan moo saafara bépp jàngoro bu nekkoon ci seen xol. Waaw, is ndaxte kat zayalal kulla, tàqalikoog nag ñëpp te ñoom, adnaasun, ay tilim tilimi xol, wa ak daarun, ak ay naxiti xol. Waaw, may gi leen Yàlla may te mu saafara seeni jàngoro mooy lan? Xanaa may leen lan? Teraanga ju tuddee na lislaam. Ndaxte ku ci nekk ci ñoom avant lislaam di ñëw rek, wala avant nga dugg ci lislaam, def nga njombe goo xamante si ne kat doy na waar trop, wala yore woon nga jukko yoo xamante doy na waar trop, lu ci mel ne lan? Di xañ jigéen miiraas, wala di ko doyadal ba tax nga di ko rey, wala ñu am doole ña di noggutu borom ñàkk ña, wala ñi nga xamante si ne ñoo am doole am alal, ña ñàkk bu ñëwee ci ñoom di leen leb, dañ naan leen kat juróom laa leen lebal, waaye boo may fay 10 dërëm nga may fay. Waaw, la leen lebal ak la leen fay ko du tolloo, te Yàlla ne wala tamnun tastaksir. Loolu lépp ay jikkoy looy suufe yoo xam ne saxaaba yi daan nañ ko dund, mu nekk ay jàngoroy xol. Waaye nag bu lislaam ñëwee, moom moo raxas seen xol ba jépp jàngoro jundoon nekkaale wala bépp jikko bu suufee, lislaam lan dindi ko ci ñoom. Moo tax Sëñ Tuubaa ne lahum, ñoom am nañ kat Ladallahi fa Yàlla tanwiilun ak may goo xamante si ne safaa la lan moom moo saafara seen jàngoroy xol. Nga nekk lu tax mu ne isa yelal kulla, ndax tàqalikoo naag ñoom ñëpp addinaa sun ay tilim tilimi xol, wàkk daarun ak lan ay naxiiti xol, ba ñoom ñëpp mujj leen di dund laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, waaye tamit ruhamaa baynahum, di yërëmante seen biir. Moo tax waykat ba doon wax yonent bi naan ko: kam kam wa kam aslaxta ma kaana za xalalin, kam anxasta arwaxan lillahi min xutami. Waaye yonent bi gàcce nga lama, ndax bëri na loo xam ne fekkoon nga mu yàqu nga réparé ko, waaye bëri na ñoo xamante ni naroon nañoo dugg safara, yaa leen orienté ba tegal leen ci yoon wa ba mujj leen nekk ay suhada. Kon Yàlla na Yàlla fayal ñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun amuñu fayam, Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.